Mën a nekku ci, dafay difficile nga mën a évoluer en entreprise, parce que da ngay am yooy bañ ak yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, say valeur ak say principe ñoo la ko dul may. Et souvent nag yooyu dafay nekk ay défaut en entreprise. Moo tax ñun bañ teelee xam ne am na lu ñu Yàlla mooñee, am na ñu Yàlla nattoo, ñu fas yéene demal suñu bopp, waaye aussi investir fii ci réew mi. Amuñu dara nag, waaye mu bari mu néew ci lii ñu nekk, en tout cas ci média. Comme ni ma ko waxee rek, ñun du média rek la ñuy yëngatu, ñu ngi yëngatu tamit ci yeneen, waaye lépp lu ñu am ci àddina, média moo ñu ko gënal, ndax média mooy sunu passion. Xëy na yeneen yi du jikko jamono la, wala boog ñu jàpp rek ne pour avoir le pain quotidien, mais Yàlla xam na ne lépp lu ñu am ci àddina, média moo ñu ko gënal, ndax lu ñu am fu neen feneen aussi, fii la ñu koy dugal. Donc ñu ñëw di ay jigéen, di ay xale, ñu ñëw sampu, macha Allah, taxawal suñu yëfi bopp nag en âme et conscience, en toute dignité ak honneur, jaar fi ñu war a jaar, parce que ni ma ko waxee, man su ma neexee ma ne ci famille judiciaire laa bokk, ndax ñu bari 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 ci ay ñoo xam ne samay jegeñaale lañu, ñu ngi ci biir justice. Te am na yoo xam ne sax su ma ko bëggoon man, ñooñu di samay jegeñaale ñoo ma ci dul seetaan. Te nag ñi ma xam dëgg xam nañu ne mën naa bëri xët-xët, mën naa bëri lu ne, waaye ku nangu déglu laa te ku am kilifa laa aussi, ndax ñun ay Waalo Waalo la tout le temps. Ñun ñu xam tàmm ko mooy magay jiitu, rakk topp. Waaye tamit mag, dañuy wax tout le temps ne li lay sauver mooy nga nekk koo xam ne di nga nangu déglu. Boo juumee ñu am ñu la wàññi, bu nekkee tamit da nga nekk ci yenn yoo xam ne ay erreur la, am ñoo xam ne dañ la naan du nii wala nangam. Li ma nekk nekk mag, nekk kilifa, am na ñoo xam ne maa leen mag 100 000 yoon, ñii sax mën naa leen jur, waaye seen xalaat ak seen xel doylu doyu ma ba nga xam ne, ndax xam naa fu ñu ma teg man ak fu ñu teg sama jëmm ji ak lu mu xeebu xeebu, ba tax na luñ ma wax damay xam ne sama njariñ la, te ñooñu dama leen di déglu. Rawatina aussi fawee ñu benn yoon tamit place bu ndaw bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi, ba nga xam ne tey am na lu bari loo xam ne lu ñëpp mën, ñun mënuñu ko, li ñu war warul ñëpp. Ndax boo dee jigéen nekk ci métier boo xam ne néew nañu tudd ñetti journaliste yu mag te tudduñu la ci, kon dafa am taxawaay boo xam ne mu neex ñenn ñi ak mu naqari ña ca des, foog nga am ko. Te ñun fooyoo ñu suñu bopp, fooyoo ñu tamit lenn. Moo taxoon ba nga xamee ne ngeen ko seetloo bu baax, presque 2 semaines a ngi nii ñu nekk ci ay natt yu bari fii Public SN TV. Waxuñu ko kenn nag, jooytuwuñu ko, ndax Yàlla mënewuñu loola. Man duma nit kuy victimiser wu, duma nit kuy jooy. Léeg-léeg nag mën naa communiquer di mbalak rek, waaye nag man ni ma Yàlla mooñee, man duma nit koo xam ne damay jàmbat ak jooy ak yu mel noonu. Non, non, loolu Yàlla bindeewu ma ko, ndax man problème bu ñëw rek, li ma njëkk a lijjanti mooy solution ba, ndax damay jàpp ne loolu ak li ñu dafa ànd. Booy wax moom di jox sa xalaat, lu ne da nga koy sóoraale, préparé wu ci lu ne, préparé tamit ñi ngay ànd ci lu nekk. Donc waxatuma nag boo nekkee chef d'entreprise, teel ko nekk, yàgg ko nekk, xam nga lu ñu tuddee ay impondérable yoo xam ne yooyu c'est inhérent à la vie d'une entreprise. Donc nous sommes préparés, macha Allah, ci lépp. Donc bu ko defee, li may wax tout le temps ne ba nguur gi ñëwee ba tey, kenn ku nekk gis na coono yi mu teg presse bi, rawatina nag presse bi nga xam ne dañoo jàpp ne presse bu libre la et indépendante. Ñoom ñu jàppee ñu su seeni noon, ndax ñoom képp ku àndul ak ñoom wala bokk ak ñoom xalaat, dañ lay jàppee noon boo xam ne dañ la war a éliminer froidement et lucidement, sans état d'âme. Waaye ñun suñu jëmm ji ak Public SN TV bokk nañu ci ñoo xam ne effaceur bu mag bi du am jàmm tànk effacé wuñu. Fu ne nag mi ngi ñu fay jaaree pour effacer ñu, waaye li may wax tout le temps, Yor crayon bu mag bi, ki yor bic bi mooy Yàlla sunu borom bi, te bigam boobu abalewu ko. Fa mu ko téye ak fa mu koy denc, ñii mu ñun ñi mu sàq xamuñu ko ba koy mën a jël. Kon boo taxawee jox sa bopp cër yi nga xam ne Yàlla, prérogative yi nga xam ne Yàlla sunu borom bee ko am, defante woo ko ñun, Yàlla ngay defanteel, te ku defanteeg Yàlla, Yàlla wan na boppam, te Yàlla ñu Yàlla musal ci defanteeg moom. Moo tax ki nga xam ne dafa jóg taxaw ne dafa ñuy effacer, te moom rëddul bo rëdduñu, rëddul boppam, gomba yoru ko. Moo tax saa yu jógee pour effacer ñu, Yàlla sunu borom bi ñëw ci moom. Te am na ñoo xam ne mën nga leen bëgg a effacer, waaye duñu yomb effacer. Te loolu nag, ñu mel noonu, sama jëmm ji ci la ñu bokk. Mën ngaa xëy suba yéene ma lu ne ci lu bon, waaye Yàlla moom mi ma tiim xam ne ne doo ma ci gis. Yow moom, yow moom ma ko yéene, yaa ci dugg bërëngu ko, bërëngu ca ba fa lab. Donc bañ ñëwee ba tey ñu ngi ñu teg coono. Man nag ma bokk ci ñi nga xam ne dañ ñoo ciblé. Ciblé ñu mooy jàpp ne sunu organe bi, tant que mi ngi fi, muy Public SN TV, tant que mi ngi fi di exister, mun naa faagaagal seen nguur, mun na ko yankal, mun na yàq nguur ga. May fàttali nag ne Sonko ak Jomaay, seen particularité mooy ndax Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Loolu léegi réalité la pour ñu mel ne man nga xam ne gëmuma ko woon. Léegi c'est une réalité claire et nette pour tout un chacun, et à chacun d'en tirer les conséquences. Donc ñoom, ku ne xam na ne ils sont réfractaires à toute forme de critique. Bëgguñu critique, bëgguñu dégg non, bëgguñu dégg leneen lu dul gongo. Ay bini wii wii la ñu bëgg a jàppee Sénégalais yi, ay xeetu jaam wala ay colonisé ñoo xam ne ñun ñoom, ku bokkalu ñoom gis-gis, ou nga exilé wu, wala nga xaru, wala nga noppi nekk sa kër, nekk fa à prison, nekk prison à ciel ouvert. Loolu nag xëy na am na ñu koy nangu, waaye man Yàlla sunu borom bi suturaal na ma ba boobu deret dawul sama yaram. Waaw, man foog ne mën nga maa menacer, wala mën nga maa napp, wala mën nga ma intimider, juum nga. Ñun ragaluñu ko, ragalul bàmmeel. Chaque jour moo ko doo ragal prison, ndax Ousmane Sonko amul lenn lu dul prison la yor, moom lay nappee nit ñi ak di intimider. Te comme ni ma wax rek, li yëpp temps la, temps la boo xam ne léegi mu jeex, te li ci des bareetul. Dégg naa keroog muy rêvé naan 4 ans moo ko dese. Juum na, 4 ans deseetu la. Sa un an jàll na, sa deuxième année nga dugg nii 2025, te depuis mois de mai, 7 mois moo des ci deuxième année bi. Kon bu ñu génnee nag élection législative, élection locale yi 2029 compté wul, ndax yéen balaa février ngeen abale. Donc élection locale yi, campagne beeg campagne élection locale ak campagne présidentielle bi, loolu dafay mel ni boo ko dëxëñee lépp leen fi dese matatul 3 ans yu mat. Waaye nag li ci kanam rawali bët. Donc tey dama ñëwoon pour joxe ma part de vérité, ndax nag ñoom waa Pastef, Ousmane Sonko ak njabootam, danoo yor ay officines yoo xam ne yu doy waar ci manipuler, désinformer, yàq der, tuumaal, sosalaate. Te lépp lu ñuy def teguñu ko ci dëgg, ndax gëmuñu justice, faalewuñu loi, faalewuñu règlement. Mais sant Yàlla ba nga xamante ne justice moom na boppam, moom boppam boo xam ne ñun ñuy ay citoyens de plein droit, nous ne sommes pas des citoyens de seconde zone. Képp koo xam ne àndoo ak Pastef, mu neex leen ak mu naqari leen, ñun réew mi duñ fi génn, fii la ñuy toog jàkkaarloo ak yéen. Droit bi ngeen am ci réew mi, boobu droit la ñu am ci réew mi. Droit bi ngeen am pour wax seen xalaat, pour tagg Ousmane Sonko, ñun boobu droit la ñu am pour bañ ko tagg. Kon yoon nag moo fi ne, ay loi ñoo tënk réew mi. Ñun ñuy ay légaliste, gëm yoon. Fii du royaume, mën nga am envie te installé fi dictature, kooku sa bëgg-bëgg la. Li nga bëgg nag ak luy am moo jafe, ndax dëkk bi Sénégal dëkku débat la, dëkku waxtaan la. Ñun ñëpp ay waxkat lañu. Waxkat nag boo ko bëggee teree wax, yaa cay wow kong, waaye moom du noppi. Fii Ousmane Sonko mënu fi noppiloo kenn, mënu fee napp picc, Lépp loo xam ne daf koy def pour napp nit ñi, noot nit ñi, boppam lay wàññi dong. Ndax gis nga ko fi ñu toll nii, cote de popularité am égal zéro. Ndax léegi nii boo seetloo discours am yëpp, mi ngi ciy rappeler fin de mandat am ci koo xam ne yaa ngi doog a toog. Kon ñoom seen mos dem bii nga xam ne sénégalais yépp ñu ngi taxaw ne def pat ak organisé, xam ne ñii benn mandat bi nañ ñaan Yàlla mu àgg si jàmm ak salaam. Waaye wallaay lazim, benn mandat bi Pastef du ko weesu. Kon nag ku mu jara nga jaay sa ngor, jaay sa diine pour dem dugg ci waa Pastef wala di leen neexal, wala ngay ut ay noon, ngay am ay noon pour neexal waa Pastef, ñoom dinañ dem nga des fekk gàcce. Ndax ñii leen fi desee bareetul, moo tax lépp lu ñu mën a yàq bala ñoo dem dinañ ko def. Waaye am na loo xam ne nag lu inaliénable la, mënuñu ko yàq, muy ñun suñu gëm-gëm. Mën nga ñoo emprisonné, mais mënoo emprisonné suñu xel ak suñu xalaat. Tëj nga Abdou Nguer, terewul li ngay bañ a dégg, bés bu Yàlla sàkk yaa ngi koy dégg, bés bu Yàlla sàkk yaa ngi koy dégg, te di nga dégg yu gën a pire. Koo fi tëj, keneen juddu, ngay dégg lu gën a metti. Li la gën a naqari, gën la metti, du ci plateau yi nga koy déggee, mooy sénégalais bu tekk bu toog ci marché bi, sénégalais bu toog këram du xool ñaawteef yi ngay teg doomu aadama yi, toroxal yi ngay toroxal nit ñi, soxor gi ngay téye réew mi ak bon bi nga xam ne moom ngay exercer pouvoir. Sénégalais boobu nga xam ne am na déception ci ba nga jëlee nguur gi ba tey, la nga diggoon ak la nga ñëw di def loo xam ne Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko, Macky Sall defu ko, yéen ngeen di def pire ci lan? Soxor ak tële goo xam ne ni dangeen ko bëgg nëbb ci bon. Loolu nag yëfi àddina la yoo xam ne Yàlla sunu borom moo koy régleel boppam. Man nag tey fen yi nga xam ne waa Pastef ñu ngi ma koy fenal, boo ne benn, ñaar, ñett, ñu ni waaw, Aïssatou Diop Fall déposé wul nangam. Xam nga ñoom ni ñu amee nguur gi rek noonu lañ ko bëgg a téyee, mooy ci ay fen, ay sosalaate, ay yàq der, ay tuumalaate. Te sénégalais yi malheureusement am na si ñoo xam ne dañ leen di gëm, duñ def sax def effortu jéem a xool, peser le pour et le contre. Man defe naa ni mënumaa taxaw di jàkkaarloog état, assumer ko nag. Waaw, dama assumer ne man je suis contre Pastef ak lépp lu takk ci Pastef ak lu mu àndal, te c'est mon droit le plus absolu. Ni ay organe de presse amee droit taxaw afficher seen ànd ak Pastef, mais qu'est-ce qui peut m'empêcher moi ma taxaw ne ànduma ak ñoom? Ñoom bu leen neexee ñu bëgg criminaliser seen opposition, c'est le droit le plus absolu. Waaye na tombeek nag charte réew mi.